الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, leen baalu xaq te di leen baal xaq, di ñaan Yàlla ñu Yàlla boole jéggal ci barke Alquran, ci barke salaatul fatihi. Ñu ñëwoon tey rek indi woon ay asila, maanaam ay laaj yoo xam ne day aju ci weer wii nga xam ne ci lañ nekk, muy weerul xaj. Ñu seet si woon suñu xarit, suñu mbokk, suñu professeur Ousmane Ndiaye, nekk fii ci Këbatuki. Ñëwoon pour bëgg koo laaj ay laaj yoo xam ne dana nekk saafara ci ñun, waaye dana nekk saafara ci mbooleem jullit, rawatina jullit yi nga xam ne dañoo xaw a mel ni man. Koy laaj nag ci wàll aj, ndax lan mooy aj ak ni ñuy ajee ak ñaata façon aj moo am ak ay suruut yi nga xam ne aj am na ko. Loolu lañ ñëw pour bëgg koo laaj. Balaa ñuy sori ci wax ji, ñu bàyyi ko mu nuyoo tuuti. Seyd Ousmane, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sama xarit, sama sëriñ, sama soppe Abdoulaye Camara, di nga xam ni moom lañ taxawee maak yow tey ci ay laaj yoo xam ne yaa ngi koy jëmale ci man ngir ñu gindi ci askan wi ñi nga xam ne aajo woon nañ ko. Lu des ci ñun du mbégte ak kontante ak sawarte, ndax it jamono ji xat na, njàng mi gàtt na, lu mel ni dafay arrangé. Moo tax lii dañ ciy kontaan, di la soyez le bienvenu, di la wax ni marhaban, ahlan wa sahlan.
Jërëjëf sëriñ bi. Suñu laaj bu njëkk mooy lan mooy aj? Nit ñëpp ñu ngi takk seeni bagage jëmale bërëb boobu di jéem a def seen farat, waaye bari na ci ñoo xam ne yaakaar naa ne demuñ wala ñu ngi dem xamuñ ko. Léegi nag nga ñu lay laaj lan mooy aj.
Aj daal mën nañu wax ni balaa dara xew tukki la, waaye tukki jaamu Yàlla la. Tukki la goo xam ne nit dafay yéene jublu ji ca kaaba Yàlla ja ngir defi fa liñ tuddee aj wala ngir defi fa liñ tuddee umra. Su ko defee nit ki nag suy préparé ba muy egg, loolu lañ tuddee alxaaj, mooy alaaji.
Alxaaj.
Waaye nag ci wàllu aada lawal nañ ko ba suñ ne soo demee Màkka rek ba ngay dee dañ lay tuddee alxaaji, daal di koy labal. Su ko defee aj daal kon mën nañu wax ni mooy nit ki am yéene yi dem ca Kaaba ga ngir joxali ajam wala joxali umram te Yàlla tax.
Est-ce que jërëjëf, jërëjëf. Léegi ñu doon laaj gannaaw boobu passé na, ñu doon laaj ndax moom aj farata la wala sunna la wala mandóob la, ndax ñu ku nekk ngi dem. Ñuy laajte nag ndax farata la ci ku nekk wala dafa am ñoo xam ne farata la rek ci ñoom.
Aj farata la ci bépp jullit boo xam ni attan mun na ko, boo xam ni Yàlla may na la alal te nga remplir liñ tuddee condition yi nga xam ni moom la Yàlla ni ku ko remplir nga dem aji, kon su boobaa aj tegu na ci sa kaw comme ni julli tegu ci sa kaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Léegi dañ doon laaj ndax aj googu am na ay surut, maanaam am na ay sart wala déet.
Waaw, aj gi moom am na ay sart. Am na juróomi sart yoo xam ni su tegul ci sa kaw aj waru la. Bu njëkk bi mooy foog nga nekk jullit. Yéefar wala catholique aji waru ko parce que nekkul jullit. Ñaareel bi foog mu am xel. Ab dof aji waru ko. Képp koo xam ne dafay faral di daanu, di am ay doom yu muy naan, nga xam ne su fekkee nga xam ne doom yooyu manqué na, daf koy indil problème, kooku itam aj wàcc na ko. Aj daal ñu ko teg ci koo xam ne xelam mat na sëkk. Ñetteel bi mooy foog Mu nekk koo xam ni majeur la, koo xam ne am na 15 at wala 18 at ci li gën a siiw. Dañ ne nag xale su fekkee dem na aji nag, bon, su fekkee amaat na lu mu ajewaat, da ngay gis ne aj gi teggeeku ko. Waaye su fekkee nag gaañu ne si diggante bi, dañ ko ko nangul. Su fekkee nga xam ni ba muy aji boobu nekk na koo xam ni ko ràññee la. Ñetteel kooku muy ñetteel bi. Ñeenteel bi mooy foofu mu nekk gor. Waaye ab jaam aji waru ko ndax dañ ko moom, mu nekk ci suufu kilifteef. Bi ko juróomeel mooy bi ñu mujjoon a wax, mooy foog mu mun ko. Waaw, xëy na mun gi nag xanaa moom nga bëgg a laaj.
Moom laa bëgg a laaj.
Waaw.
Mooy ku ko mën noonu moom laa bëgg a laaj.
Mun gi moom mooy dafay aju ci azat wa raaxila. Foog nga am yóbbal boo xam ni moom ngay def sa poos ak loo xam ne moom nga bàyyi ci say waa kër ñu koy dunde, loo xam ne dina mën a garanti nga dem ci aji Màkka ba dellusiwaat te doo fa nekk di yelwaan wala ngay sàcc, ak loo xam ne moom ngay bàyyi si waa kër ba duñ sàcc sa ginnaaw, duñ tubaranke, duñ njaaloo. Moom mooy zaat bi. Raaxila ba mooy nga am loo war. Su fekkee nga xam ni aj gi dafa nekk loo xam ne amoo loo war, nga xam ne soo ko doxee ay risque la, wala su fekkee nga xam ne ay agresseur la, wala nga dégg ñu ne ay terroriste fa nekk, su boobaa lépp loo xam ne gàllankoor la goo xam ni sax bakkan xaj na ci, su boobaa kon aj ba léegi waratu la.
Waaw. Kon loolu mooy istitaa bi Yàlla doon wax.
Waaw, Mooy istitaa, liman istitaa ilayhi sabila.
Léegi ñu doon laaj ci foofu it ndax aj benn yoon bi kese moo ci farata, wala mën nañ koo def ñaari yoon ba ñetti yoon ba ñeenti yoon, ndax yooyu yëpp farata la wala benn rek moo ci farata, moo ci war jullit bi?
Dëgg la Ablaye, sa laaj bi lu jar a laaj fii ci Sénégal la, ndax dafa bëri ñoo xam ne dañuy tiitaroo naan man sama vacance mooy aj. Chaque année ñu dem aji Màkka daal di delsi naan aj naa 20 yoon, aj naa 30 yoon. Waaye Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ni moom moo tax ñu koy def, te nga xam ni du dem ngeeg dikk bi moo ko ci yitteel, mais yéene bi ak ragal Yàlla bi moo ko ci yitteel. Moom nee na benn yoon la ko farataal ci doomu aadama. Nit ki su ko defee benn yoon wàcc na la. Loo ci tegati nag naafila la. Nga gis ni ñu bëree bëri dañuy bàyyi seen dëkkandoo yoo xam ne ñu ngi xiif ci koñ bi, bàyyi ay ñu feebar amuñ ordonnance, bàyyi ñoo xam ñu ngi bëgg a takk jabar amaguñ takk jabar, ñu teg lépp dem di jënd billet boobu di ko dem ak demaat ba ci dem 10 yoon wala 20 yoon, lu njuumte la. La nga war a passé yooyu yëpp dem di ko aji ji dellusiwaat, te fekk yow naafila rek ci nga nekk, fekk na farataang ci sa wet, te mooy kii ay taalibe ngeen jàng amuñ luñ sol, ku feebar ngi ci koñ bi amul ordonnance, jirima ngi ci koñ bi papam dee na, yaayam dee te palaatu, jàkka ji ràpp na. Yooyu nga xam ni ay bien public lañ, mun nga ko ci def, lu dem nekk ay hôpitaux, lu demee nekk ay kii ay école, yooyu yëpp nga defoon ko ci moo ëpp ci doole léegi ngay dem di aji ginnaaw bi nga demee aj ba pare.
Jërëjëf sëñ Jërëjëf, loolu moom am na solo lool ci réew mi ndax ñu bëri xamuñ ko.
Kon benn yoon la. Dëgg la.
Daanaka dañ koy def rek di tiitaru. Ñu ngi lay jaajëfal ci loolu. Ñuy laajte léegi gannaaw wax nga aj niñ koy, maanaam wax nga luy aj ak ndax farata la wala ak suruut yi, nga waxoon tamit ci kan la aj nekk farata. Léegi nag ñu bëgg a laaj nan la ñuy ajee, maanaam lan mooy aj, nan la ñuy aji daal, kii dem di aji di jublu ci kaaba gi nan la koy defee?
Kii dem di aji, ginnaaw bi nga xam ne dafa yéene pour dem aji, li nga xam ne moo ko njëkk a tegu, kenn ku ne xam ne suñ jógee Sénégal ñu ngi njëkk a wàcc Madinatu Munawwara. Foofa nag aji commencé gul. Foofa ca ngay defee say ziar, fa ngay dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ngay ziyaare ji saxaaba yu baax yi nga xam ne ñu ngi ci wetam, ci ngay ziyaare ji mboolem baqiya, maanaam ñi nga xam ne ñëpp ci saxaaba yi gaañu nañ, ak masjidu ba jàkk ji am ñaari xibla yi, yooyu yëpp maanaam Madina mooy place su ziyaarekaay bi. Su boobaa nag duggagoo ci aj gi, moo tax su meegoo say yére la nga solo, la nga indaale nga indoo di parfum say parfum, di lekk sa lekk, di naan sa naan, di tëdd sa tëdd. Foofu ngay commencé ba bi nga xam ne nag aj gi di ngeen commencé nag, dinañ leen jël si ak oto yi, ngeen di ngeen génn nag jub si Màkka nag. Ci yoon wi nag am na fu ñu tuddee biiru Ali, foofu la ñuy wàcc, foofu lañ leen di wàcc. Suñ leen fa wàccee nag léegi ca ngay def li ñu tuddee armal. Waaw, foofu ngay defee armal.
Léegi Armal, foofu la ñuy defee armal.
Armal.
Léegi dañuy laajte lan mooy armal. Armal nuñ koy defee?
Waaw, armal moom daanaka mën nañu wax ni yéene la, ndax li ngay njëkk a def mooy da ngay dem sangu ba set, comme ni ngay sangoo farata.
Soo paree nga dagg say we, wat sa kawru poqtaan, wat sa kawru sikkim, wat sa kawru naq, maanaam lépp loo xam ne préparation la, foofu nga koy defee. Su fekkee nga xam ne gis nga say bi dafa laaj dagg, daggal, ndax soo xasee ba dugg ba armal ba pare amatoo droit daggate.
Dëgg.
Su fekkee da nga bëgg a nga xam ne say sikkim nar na la gêner, wala say xool poqtaan, wat ko foofa, ndax soo xasee ba armal dootoo ko fa sañ a watati. Su ko defee foofu ngay wate yi ngay wat. Soo paree, ginnaaw bi nga sangoo bo wat say kii sangu ba noppi, nga tuuru sa parfum. Su fekkee da ngaa bëgg a tuuroo parfum, kooku may nañ la ko foofu. Su ko defee nga dem, su fekkee tombé naag heure boo xam ne heure julli farata la, julli googu yóbbaale na julli gi nga xam ne mu ngay julli. Su fekkee nag tombé wul julli farata, ngay def si ñaari rakka yoo xam ne benn bi xul yaa kaafiroon la, benn bi xul huwa allahu. Moom lañ tuddee ñaar rakkay armal wala ñaar rakkay sunna yoo xam ne ci nga koy fase. Soo demee ba julli ko ba noppi nag, bu la neexee commencé foofu, bu la neexee dem ba egg ci oto ba, daal di nag ni labbayka xajjan su fekkee aj ngay def, wala labbayka umratan su fekkee umra ngay def. Su ko defee nag foofu ngay labbayka woo.
Ngay la bayka.
Waaw, foofu loolu mooy umra. Loolu mooy commencement aj. Waaw.
Léegi loolu mooy commencement aj. Ndax aj googu fi mu nekk nii, boo defee labayka googu, labayka xajjan, ndax fi mu nekk nii xam nga am na ñoo xam ne aj dafa am ay xaaj, ndax ifraat biñ ci def, wala xiraan biñ ci def, wala tamaton biñ ci def, ndax yépp rek ngay boole def muy benn aj bi, wala bu ci nekk dafa am kii boppam?
Waaw.
Bu ci nekk dafa am mbiru boppam boo xam ne moom lañ koy jagleel.
Ah, dëgg la, bu nekk dafa am ab laaj nañ ko laajee, benn bu nekk dafa am yoonu boppam. Boo ci tànn sañoo def ba ca des. Moo tax léegi soo ne labbayk, maa ngi uy Yàlla ci aj ifraadan, nga xam ne moom la Sénégalais yi ëpp li ñuy def, wala nga ne labbayka xajjan tamatuan wala xiraanan. Su ko defee nga ne fas yéene naa ajal Yàlla ajug ifraat, wala fas yéene naa ajal Yàlla ajug xiraan wala ajug tamatu. Su ko defee foofu nga koy yéenee. Waaw, su ko defee ifraat mooy bi nga xam ne moom la Sénégal yi ëpp lu ñuy def.
Waaw. Li ñuy def. Léegi ifraat bi nga xam ne moom la Sénégal yi ëpp lu ñuy def, daanaka laaj bi yëpp ci moom lañ koy def bu soobee Yàlla. Léegi lan mooy seen différence, maanaam lan mooy tekkale diggante aj, diggante ifraat ak xiraan ak tamato?
Waaw, ifraat mooy nga fas yéene aj kese. Nga ni man daal dama fas yéene aj kese kese. Kooku mooy ifraat, nga xam ne boolewu ci umra. Su ko defee moom nañ koy defee, ginnaaw bi nga waxee loolu nag, ci ngay commencé labbayku. Su ko defee nag moom da ngay daal di dem, ginnaaw bi nga egg oto bi, su leen oto bi yóbboo ba Màkkatal Mukarrama. Su ko defee su ngeen eggee Màkka, da ngay jël say bagage. Fekk na boobu làmbaayu nga, comme niñ ko waxee, bi nga sangoo ba làmbaayu taraxlaayu, nga xam ne lu ñu ñëw dootoo ko solo ci yow en tant que góor. Su ko defee nag léegi soo noonu ngay egg Màkka, soo jëmee jël say bagage yóbbu fa nga xam ne fa nga dal, nga teg ko fa, jubal directement nag ca Kaaba ga, dem wëri ko nag. Wër googu, yow mi nga xam ne yaa ngi def aju kese, wër googu lañ tuddee tawaaful qudum, maanaam wër gu njëkk. Foofu da ngay dem wër Kaaba bi juróom-ñaari yoon. Soo koy wër, yaa ngi commencé ci xajarul aswad. Xajarul aswad benn pax la bu nekk ci koñu Kaaba gi, Koo xam ni pax ma su fekkee kenn nekk fa mën nga ko fóon, su fekkee kenn nga fa mu xat, def nañ benn bande boo xam ni dañ ko def bu mu sës fële.
Kaaba.
Foo egsee ci rëdd woowu rek, xamal ni kon foofu mooy tolloog xajarul aswad, fa ngay commencé say wër. Nga wër ko ba egsiwaat foofu ba ci juróom-ñaareelu yoon bi, foofu ngay terminer. Waaw, su ko defee saa yoo wëree ba egsi foofu rek, daal di taxaw ñaan sa ñaan, daal di jàllaat. Su ko defee foofu ngay wër juróom-ñaari yoon. Soo wëree ba noppi ba juróom-ñaari mat, nga daal di dem taxaw ci ginnaaw maqaama Maam Ibrahim, def fa ñaari rakka. Soo paree daal di dugg Zamzam, daal di fay naan, wala nga galaxndiku fa, wala nga sangu fa, wala nga jàpp fa, barkeelu ci ndox mi. Soo génnee dem Safa ak Marwa. Soo demee Safa ak Marwa, yaa ngi commencé Safa, daal di taxaw jàkkaarloo Kaaba ga, ñaan li ngay ñaan, daal di wàcc ba Marwa, muy benn.
Su ko defee nga wàññeekuwaat ba Safa mooy ñaar, nga demaat ba ci Marwa mooy ñett. Sa dem bi benn la, delsi bi ñaar, demaat ñett, ba muy juróom-ñaari wër ya. Su defee su demee nag ba juróom-ñaari wër ya mat nag, ci ngay delluwaat nag daal di demaat toog sa place fa nga xam ne fa nga daloon nag, di xaar nag juróom-ñetteelu fan. Waaye nag doo summi sa armal.
Ah, doo summi sa armal.
Doo summi sa armal, da ngay continuer sa armal ba ci juróom-ñetteelu fan ba. Juróom-ñetteelu fan boobu moom lañ tuddee yawmu tarwiya, moo tollu 8 ci zilhijja. Bis boobu nag ci la ñëpp di buubu, waa Màkka yëpp nag ci la ñuy buubu daal di dem Yaman. Suñ demee Yaman, fa la ñuy jullee tusbaar, fa la ñuy jullee takkusaan, ña nga fa dem yor yor. Su ko defee fa la ñuy jullee tusbaar, fa la ñuy jullee takkusaan, fa la ñuy jullee timis, fa la ñuy jullee gee. Su ko defee fa la ñuy fanaan ba bët set. Suñ fanaanee ba bët set nag, ci la ñuy xëy nag, muy bisu juróom-ñeenteelu fan ba, ci la ñuy dem Arafa.
Mooy bis bu mag.
Mooy bis bu mag ba. Bis boobu mooy bis bi nga xam ne Yonent bi nee na ku ko kum raw, moom aj ga raw na la. Su ko defee bis soo demee foofu, fa ngay jullee ji, ginnaaw bi jant bi fenkee fii ci nga xam ne fa nga daloon, ci ngay dem fa ngay jullee ji nag tusbaar ak tàkkusaan. Su ko defee tusbaar tàkkusaan nag, da nga koy boole wàññi ko, wàññi taqdim. Nga xam ne da ngay jiit, da ngay julli tisbaar tuuti rek daal di laqaamaat julli tàkkusaan ànd ko mbooloo mi. Soo tardé itam nga xam ne yow li la war mooy tisbaar bi tàkkusaan bi da nga koy boole, da nga koy jiital. Su ko defee xutba bañ fay def nga déglu ko. Su ko defee nag foofu ci Arafat ngay toog déglu xutba ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loo mun ci ñaan na nga ko ñaan ci bis boobu. Luñ la yóbbantoon ci ay ñaan na nga ko profitoo ñaan foofu. Foofu daanaka place ñaan la. Arafa boobu nag fa ngay toog nag ba jant bi so. Suñ demee ba jant bi so nag doo fa jullee timis ak gee nag. Su jant bi sooyee ci ngay jàll dem Musdalifa, fa ngay jullee ji timis ak gee. Timis moom comme niñ ko xamee kenn du ko wàññi ndax ñetti ràkk la, waaye gee ba na koy wàññi ñaari ràkk la. Foofu nag ngay toog ci Musdalifa ci ba fa ngay fanaan ba ñu julli fajar. Suñ jullee fajar nag foofa ngay foree say xeer yi nga xam ne moom war sànni ji jamra. Su ko defee nga gis ni bis boobu nga xam ne moom ci nga xëyaat noonu moo war tolloog bisu yaakaar naa fukkeelu fan ba. Ci ngay jóge foofu nag ci Musdalifa daal di dem directement daal di sànni ji jamratul aqaba. Mooy jamra boo xam ne mooy jamra bi ci gën a mag. Moom ngay dem sànni ko juróom-ñaari xeer. Moom rek ngay sànni nag bisu keroog. Soo paree nag wàññeekuwaat, bu la neex nga wattu foofu dem wëriwaat Kaaba ga muy tawaaful ifaada. Bu la neex nga dem ba ca Kaaba ga ba daal di ba wër ba noppi doogee watoo foofu. Bu la ci neex def ci ñaar yooyu. Soo defee soo sànnee ba noppi da ngay dem Kaaba ga nga wëraat ko juróom-ñaari yoon. Moom lañ tuddee tawaaful ifaada. Bis ñëpp bis boobu dañ koy wër. Soo defee nag ci nga fay jóge daal di delluwaat nag Yaman, Muna fa nga xam ne fa nga daloon. Bis boobu nag lañ tuddee bisu maanaam Tabaski. Su ko defee fa la ñuy rey xar ya. Yow mi nga xam ne def nga ifraat nag, su fekkee amoon benn njumte boo xam ne defoon ko sa aj gi, moom yow rey waru la. Su ko defee nag ñi defoon tamato te dinañ ci ñëw ak xiraan, ñooñu lañ teg pour ñu rendi. Su ko defee nag suñuy rendi nag, yow yàpp wu ñu rendi nag yow am nga ci sañ-sañ. Léegi ñoom dañ koy rendi, yow nga jënd ci lakkal sa bopp. Su la neexee nag yow mi nga xam ne am nga ifraat, waaw, yàpp boo dagan na la.
Dagan na la, waaye yow doo rey.
Waaw, yow doo rey, rey teguwu la. Su defee yow yaay dem jël ci lu la neex, lakk lu la neex. Su fekk nga xam ni amoo moyen lakk wala sawaroo ko, ñay lakk di fa jaay ña nga fa. Su defee yow itam mën nga dem jënd ci yàpp wi, waaw, wala say xarit lakk ñëw oo la. Su defee bis boobu nag bisu lekk yàpp la, ñëpp fa la ñuy indoondoo nag, fa la ñuy fanaanandoo. Soo defee bis boobu lañ tuddee bisu Tabaski. Soo defee rey boobu nga xam ni moom la ñuy rey noonu, ñiy rey mooy ñi nga xam ñi ngi defoon xiraan ak tamato. Rey boobu nag ñoom lañ tuddee hëj.
Hëj.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Léegi ñu bëgg a ñëw ci xiraan kon.
Waaw.
Lan mooy xiraan?
Waaw. Su ko defee xiraan daanaka mooy ifraat. Li leen wutale mooy ki def ifraat, maanaam ki nga xam ne daf ne aju kese, moom yéen aj rek lay def. Moo tax ba muy wër dafa yéene wër Kaaba wërub aj
ak kese.
Ba muy dox Safa ak Marwa, dafa yéene dox Safa Marwa bu aj.
Waaye kii def xiraan nag, moom itam armal bi nga xam ne moom la ñu waxoon ni noonu la ko kooku di defee, noonu la koy defee, ñoo koy bokk.
Ñoo koy bokk.
Nit ñi ñëwandoo Màkka ñoo koy bokk. Nit ñi tege seen bagage dem wëri Kaaba ga ñoo koy bokk. Waaye nag foofu la ñuy commencé am différence. Ki nga xam ne dafay def xiraan, moom daf naan man de wër bi may wër maa ngi ci fas yéene wër wër goo xam ne wëru aj la ak wëru umra. Su demee bay dox Safa ak Marwa, mu ne man daal Safa ak Marwa bi fas yéene naa ci dox mu yóbbaale umra ak aj. Nga gis ne wër ga mu ngi yóbbaale umra ak aj, Safa ak Marwa ga mu ngi yóbbaale umra ak aj. Nga gis ne mi ngi bénéfice wu di amaale umra ci jëf ji nga xam ni moom la doon defal pour aj. Looloo tax nag ñu ne comme que yaa ngi bénéfice wu loolu, kon léegi yow di nga rey xar, di nga rey gàtt, di nga rey gàtt nga remplacer ko, ndax nga remplacer ko coono bi nga xam ni teggil nga ko sa bopp ci boobu anam. Waaw, su ko defee comme nañ ko xamee, moom mook ifraat nag foofu ba tey ñoo ci bokk. Suñ demee ba nga xam ne nag léegi dem nañ ba rey ci bisu fukkeel bi, du dëgg, nga xam ne ci lañ sànni woon jamra, ci lañ wër Kaaba ga, ci lañ dox Safa ak Marwa, ci lañ dem Sam-Sam, ci lañ julli ci kii. Dañ fa la ñuy fanaan nag ba suba, muy fukki fan ak ñaata?
Benn.
Benn. Su ne fukki fan ak benn boobu ci la ñuy jóg nag daal di dem fële, wala bokk ñu wax ni bi nga xamee ne léegi ñëw na ba bañ jógee ba bañ rey, bis boobu nga xam ne ci la ñuy rey, ci lay watu. Loolu xëy na dama ko fàtte woon. Dafay watu, dafay watu. Ndax su fekkee jóge na ci sànni jamra bi, jamratul aqaba, ba ñëw wër kaaba gi, loolu lañ tuddee tawaaful ifaada.
Ifaada, waaw.
Foofu nag dafay watu. Su ko neexee mu watu nel, su ko neexee mu wàññi rek ci kawar gi loo xam ne duuf rek, loo xam ne mooy em. Su ko defee nag foofu loolu lañ tuddee taxalul asxar. Waaw, léegi lépp luñ ko araamaloon léegi dagan na ko ba mu des booloog soxnaam, yooyu moom lañ ko tere. Su ko defee nag léegi day sol yéreem, commencé nag di wër, lekk yàppam, naan boisson. Su ko defee fanaan ba bët set, mu demaat sànni jiwaat jamra. Su demee ñetti jamra yëpp nag lay sànni.
Lay sànni ndoor.
Waaw, su ko defee ñëwaat fanaanaat ci fukki fan beeg ñaar, ñëw mu demaat sànniwaat jamra yi. Foofu nag lañ tuddee, lañ wax ni la Yàlla subhanahu wa taala di wax ci alquran ni, waaw, foofu nag sëñ bi am na sañ-sañ ñibbi. Su fekkee yàkkamti na, su ko neexee mun naa doog foofu ajam, te xam ne ajam jeex na.
Mooy faman
Waaw, fa yawmin falaa isma alayhi wa man ta'axxara falaa isma alayhi. Su ko defee nga gis ni Yàlla nee na ajam jeex na. Su ko defee foofu sañ na dem tàggu ci kaaba ga, jël demaat fa mu dal, jël dem tàggu ci kaaba ga, takk ay bagage am ñibbi. Yàlla subhanahu wa taala nee na su ko neexee nag mu toog fa xaar fukki fan ak ñett ba. Su ko defee su boobaa nag day demaat dem sànni jiwaat ñett yi ba noppi, doogay ñëw. Su ko defee doogay ñëw, daal di ñëw commencé préparer bagage am. Suñ nee vol bi ñëw na, mu dem wëri kaaba ga, wër goo xam ni wëru tàggatoo la. Wër googu lañ tuddee wëru tàggatoo. Su defee nga dégg ci wax ji kon ni daanaka aj daal ndekete kon li muy rëy ak turu ci Sénégal ndekete passé wu juróomi fan wala juróom-benni fan. Mooy yow mu tarwiya bi muy juróom-ñetteelu fan bi, juróom-ñeent, 10, 11, 12, su la neexee ñibbi. Waaw, su la neexee nga xaar 13eel ba nga dem. Loolu daal su ko defee loolu mooy différence su diggante ifraat ak tamato ak xiraan, mooy yéene ba mu leen wutale. Waaye moom itam doo summi yére ginnaaw bi nga egsee ba wër kaaba ga ci commencement ba, ba dox Safa ak Marwa, doo summi yére ba di xaar bisu juróom-ñetteel ba comme ni ko kële doon xaare.
Dëgg la, dëgg la. Waaw. Jërëjëf, jërëjëf. Waaw. Léegi benn bii de moo ci des mooy tamato.
Waaw, tamato moom lii seen différence mooy tamato mooy nit ki dafa teel a ñëw Màkka ci weer yi nga xam ni mën nañ tuddee weeru aj. Xam nga ñetti weer la yoo xam ni mën nga ko ñëw toog. Yow da nga teel a ñëw, daal di ñëw rek, daal di yéene, daal di def sa armal comme na nga ko defoon bi ngay aj. Waaye nag nga yéene ca umra kese. Soo defee nga dem umra nag paasewul dem ca Kaaba ga wër ko juróom-ñaari yoon, dem dox Safa ak Marwa, loolu mooy umra, li coow li bëri bëri. Su ko defee loolu mooy umra. Su ko defee nga dem summi say yére, daal di toog di xaar nag bisu juróom-ñetteel ba. Su ko defee nag yow dara waratu la. Yow nag li yaa ngi bénéficié wu ni yaa ngi da ngay gis kon Màkka nit ñi daal di ñëpp sol lu weex, yow nga ñëw sol sa complet bu rafet, toog di naan sa attaaya di xaar bisu juróom-ñetteel ba. Soo defee nag moom, suñ demee ba bisu juróom-ñetteel bi, mboolem li nga xam ni moom la Ñële doon def moom la ñële di def ci trace bi, muy dem Minan def fa ñetti julli, juróomi julli yi, dem Arafa def fa ñaari julli ya, daal di fay fanaan, dem Musdalifa far fay xeer, dem sànni ji jamra. Noonu lay def. Waaye lii seen différence nag moom su ñëwaatee nag bay wër kaaba gi, dafay wër, foog mu wëraat kaaba gi wërub aj, ndax moom wërub umra la wëroon. Su ko defee nag foofu moom day demaat dox Safa ak Marwa ndax doxagu ko woon. Su ko defee loolu mooy différence bi. Su ko defee moom tam dina rey xar, dina rey gàtt, ndax li tax dina rey juri kër, ndax li nga xam ne moom la bénéfice ci amul lu koy gêner ci ay yum sol, te encore ak noflaay bi nga xam ne bànneexu na ko. Loolu daal moom mooy aj yi nga xam ne moom lañ tuddee ifraat ak xiraan ak tamattu, nga xam ni daanaka coow li ni muy bëree, daanaka coonoy mbootaay bi la, waaye soo demee aj daanaka di nga laajtewaat ni ana aj. Waaw.
Jërëjëf sëñ Ousmane. Gannaaw ba ñu wax tekkale ifraat ak xiraan ak tamattu, léegi ñu doon laajte ndax aj ci aj am na ci yuñ tere, maanaam kii aj ndax am na luñ ko tere ci biir ajam wala déet. Maanaam moom day dem rek di def ay lu ko neex rek ba ñëw, wala ndax dañ ne ko nii ngay def ak lii, bul def lii, bul def lii.
Waaw, aj moom am na ci yu bëri yoo xam ne dañ koy tere kii aj mu bàyyi ci xel, mu bañ koo def. Am na ci yoo xam ne dañ ko tere ku góor ki ak ku jigéen ki, ni ko kenn ku nekk ñun la nanga ko moytoo def. Su ko defee rek dina am daan bu ko tegu. Yi nga xam ne nag moom leen tere ku góor ak ku jigéen mooy yi nga xam ni moom nga defoon ba nga armale ñu mayoon la ko ba ngay armal. Léegi soo xasee ba armal ñëpp sañatoo ko def, maanaam di rey, maanaam di tuuru wat parfum, wala ngay wataat sa sikkim, wala ngay wat sa poqtaan, wala ngay lelli say we, wala ngay jëfandikoo gët, wala ngay tëdd ak sa soxna, wala ngay def yi nga xam ne moom lañ tuddee muqaddimatul jimaa, ay akolaat ak sa soxna, wala ngay fóonante ak moom. Yooyu nga xam ni ak lu demee ni ki rey farab ba tey tere nañ ko fa. Su ko defee yooyu lépp loo xam ni def nga ko ca, yooyu dañ la ko tere. Waaw, soo xasee sooy armal may nañ la lelli say we, wata sa poqotaan, tuurul gët, defal lu nekk. Bon, balaa ngaa dugg ci aj su la neex nga rey ci rab la romb, su fekk nga xam ne ay rab yu ñuy rëbb la. Waaye nag soo xasee ba armal loo ci defati rek yooyu tere nañ la ko, amatoo droit def ko ci. Loo ci defati nag pen dina ñëw. Kooku mooy yi nga xam ni dañ ko tere ku góor Ak ku jigéen.
ak ku jigéen. Léegi ñu doon laajte foofu, gannaaw yi ku góor ak ku jigéen ñoo ko bokk.
Waaw.
Léegi ñuy laajte ndax ab góor moom am na loo xam ne moom rek lañ ko tere walis jigéen, maanaam ndax yan lañ tere góor?
Voilà, léegi góor tere nañ ko ñaar yoo xam ne moom la ko jagoo. Bu njëkk bi mooy muy muur boppam. Bu ñaareel ba mooy mu sol lu ñaw. Ku jigéen sañ na sol lu ñaw, waaye ku góor sañu ko. Ku jigéen sañ na muur boppam, waaye ku góor sañu ko. Su ko defee rek dina am pen boo xam ne mën nañ ko teg. Voilà.
Ñu doon laaj jigéen tamit moom it ndax nañ ko tere.
Waaw.
Danaa wax na luñ tere góor, danaa war a wax luñ tere jigéen moom.
Tere nañ jigéen muy wuññi boppam. Dañu ko digal nay muur boppam. Su demee sax bay tase ak ay góor na wàcce kanam gi, kanam gi ne bu mu ko muur, tere nañ ko. Waaye nag su tasee ak ay góor yoo xam ne bokkuñ dara, mun na ko wàcce ba romb leen. Waaye moom dafa war a muur boppam. Bi ko ñaareel, sañul wër kaaba gi te fekk boobu mi ngi am règle. Waaw.
Léegi li ñuy laajte foofu mooy gannaaw wax nga li nga xam ne moom lañ tere ci kii ak liñ tere góor ak liñ tere jigéen ak li nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ko bokk. Ñu doon laajte yi nga xam ne ñoom lañ tere, ku ko ci def lan moo la war?
Yi nga xam ne moom lañ tere, dañ ko xaaj ñeenti xaaj. Am na ci xaaj boo xam ne soo ko defee mooy nga Yàlla, mais teguñ la benn daan. Lan moo ca war? Tuub. Mooy tere woon nañ la soo xasee ba armal, bul takk jabar, buñ la takkal jabar.
Doo takk bu doo duñ la takkal jëkkër. Soo xasee ba armal, amoo droit takk jabar, amoo droit ñu takkal la jabar, amoo droit ñu takkal la jëkkër, ñu utal la jëkkër.
Jëkkër ci jigéen ñi.
Su fekkee nag léegi toog nga fekk ña ngi ngoro goo bàyyi woon Sénégal, ñu takk ko sa ginnaaw te moom mooma jamono jooju yaa ngi fekk boobu bi nga ko dàkkee yaa ngi armaloon, na nga jégalu Yàlla, waaye foofu nag rey waru la.
Waaw leer.
Moo tax boobu xaaj dara waru la. Am na xaaj boo xam ni kemt lay bàkkaar ba moom lañ la teg, mooy nga rey lu toll ni la nga rey. Soo fa demee rey kiwél, na nga rey bëy. Soo fa rey demee rey lu toll nag, nag ngay rey. Lu toll giléem, giléem ngay rey. Lu yées loolu nag xar ngay rey wala bëy, parce que lu yées rey yi, parce que liñ tuddee juru kër mooy li nga xam ne moom lañ la sant pour nga rey ca. Waaw, pour nga rey ca. Waaw, juri kër. Waaw.
Léegi foofu dañ doon laaj lan mooy teqale diggante fidya.
Waaye sax des na benn ci li nga laajte woon, parce que dafa mel ni dañ ne woon ñi tere.
Liñ tere, waaw.
Nee na am na ci yoo xam ne dara teguwu la.
Waaw kañ.
Ak boo xam ni kemtalaay yi li nga rey lañ la teg, mooy rab bi nga rey moom lañ la teg. Waaye des na it beneen boo xam ne comme lu demee nekk jima, maanaam soo bool ak sa soxna, soo tëddee sa soxna, kooku li nga xam ne moom lañ teg comme peine mooy li ñu tuddee badana, maanaam ngëndum gileem rek moom moo ko mën a remplacer, moom moo ko mën a remplacer. Waaw.
Jërëjëf. Léegi gannaaw ba nga waxee loolu ba pare, tontu ci laaj bi ñu ngi la doon laaj léegi lan mooy teqale diggante fidya muy jotu ak hadiyu.
Waaw.
Lan mooy seen différence?
Waaw, hadiyu mooy ki nga xam ne dafa defoon xiraan wala mu defoon tamattu, dañ ne ko woon comme que yaa ngi bénéfice wu loo xam ne yaa ko rawee kële, kon di nga rey. Loolu moom ngay moo tax ngay rey. Su ko defee nag su reyee nag moom sañ na caa lekk ci loolu ñu tuddee hadiyu. Waaye su fekkee nga xam ne yii ñu ko tere la defoon ba tax ñu ne ko nag léegi foog nga rey, boobu nag moom lañ tuddee fidya, kooku moom sañu cee lekk. Waaw, moom sañu cee lekk. Waaw.
Léegi foofu jërëjëf sëñ Ousmane, ñu doon laajte fii it yan juri kër ñoom ñooy juri kër yi nga xam ne ñoom la lislaam santaane, maanaam ñoo doy ci lislaam pour ñu defee ko fidya ak hadiya ak seeni at nu ñuy toll.
Léegi ñeenti juri kër moom la islaam tànn. Benn bi mooy xar, ñaari bi mooy bëy, ñetteel bi mooy nag, ñeenteel bi mooy giléem. Ñeent yooyu mooy yi nga xam ni dañ ne su fekkee nga xam ni war ngaa rendi benn ci ñeent yi ngay rey. Su fekkee defoon nga loo xam ne rey nga fa pitax, doon ni lu tolloo pitax laay rendi, mais lañu la reyloo mi ngi commencé ci bëy ak xar ak nag ak giléem, ñeent yooyu la. Su fekkee nga xam ni xar la, foog mu am 6 weer muy doog a mat. Su fekkee yées na ko matut. Su fekkee bëy la, foog mu am at. Su fekkee matu ko matut. Su fekkee nag la, foog mu am 2 at. Su fekkee giléem la, foog mu am 5 at. Yii mooy yoo xam ni moom la islam joxoñ ni foog mu mat ko ci ay âge ñu muy doog a mat. Waaw.
Jërëjëf sëñ Ousmane. Léegi gannaaw foofu ñuy laaj ndax bari nañ ñoo xam ne ñu ngi aji di fa def ay njuumte yoo xam ne daal ñu ngi koy toggoo te Yàlla santu leen ko, yonent bi santu leen ko, kenn santu leen ko. Ñuy laaj ci njuumte yi nga xam ne kii aj wala ñiy aj ñu ngi koy toggoo, yan njuumte la?
Njuumte yu bari bari na ci loo xam ne balaa nga aj, balaa nit ki aji ci la koy def, mooy sofental diine. Aj balaa ngaa dem aji dañ ne la may nañ la bii ngay doog a daw di seeti ustaas wala ngay seeti sëriñ ne da ngay jima jàngi nan mooy yoonu aj. Loolu ci njuumte yi la bokk. Doomu aadama bi su dëkkeek sëriñ chance la ci moom, su dëkkeek arabisant chance la ci moom, su dëkkeek borom xam-xamu diine chance la ci morom. Bis bu nekk dafa war doo jàngi te fàttaliku ni islam bi bi muy wàcc mag a taxoon ñu wàcce ko, mais du xale. Ci mag lañ ko wàcce woon mu yonent bi, boobu am na 40 at. Taalibeem ya ay 38 lañu amoon ak lu ko yées. Yonent bi dafa jàngale ba ñu génnee àddina. Nit ñi dañ doon jàng ba niñ génnee àddina. Moo tax njuumte la ñu yaakaar ni xale rek moo war dem ci daara di jàngi, kooku njuumte bu mag la. Ko quartier boo dem nga dugg ci daara bu la neex, Lan fay fekk mooy ay xale yu ndaw, sëriñ ba nekk fa, ñu safantal sëriñ ba. Te fekk na ca lay cosaan ca diine ja mooy mag ñi moo taxoon ñu wàcc ko, ndax kilifaay wax kilifaa ko war a gàttandu. Waaw, moo tax première njumte bi mooy xaar ba bañ a jàngi sa mbirum diine, rawatina aj nga xam ne war nga ko maîtriser bu baax balaa nga am billet bi, balaa ñu nga ko, balaa laa bett. Waaye wucc ba ñun la yaa ngi dem Màkka, ngay doog a jóg pour jàngi nan nga koy réparer, kooku mooy première njumte bi. Ñaareel bi mooy commencé labbayku te armala goo ko. Fi nga war a ekkatee naan labbayka allahumma labbayka mooy bi nga demee sangu ba lelli say we, ba tuur sa parfum, ba làmbaayu, ba julli say ñaar ràkka, ba fa ngay doog ba ngay wax naan labbayka xajjan, foofu nga war a commencé labbayka wu. Waaye da ngay gis ni ñu bëri dañuy aji commencé ca ba ñu génn kër ga, ñu leen tegal ay xottu xobu puftan, ñu naan labbayka allahumma labbayka, dem ci aéroport naan labbayka allahumma labbayka. Loolu itam ci njumte yi la. Kenn war a commencé labbayka wu te fekk boobu commencé goo armal. Bon, waroo ekkati foofu sa baat naan ñaa ngi jëm labbayka wu. Ñetteel bi mooy dem ca Kaaba ga, dugg rek ni tër rek em ci Kaaba gi rek, gis nit ñi wër rek nga dugg ci rang bi rek commencé wër. Loolu itam njuumte la. War na balaa ngaa wër nga dem gëstu ba gis xajarul aswad fa mu nekk, gis rëdd wu jaune wala wu vert la, nga taxaw fa doogay commencé wër, daal di ñëw jeexale fa. Bokk na ci njuumte la boo xam ne dañ ko fay toggoo mooy di ngóorowoo naan fóon naa xajarul aswad, fekk ay ponkal yoo xam ne ñu ngay buuxante, ëpp la doole fuuf, ngay buuxante pour dem jël sa bakkan def ko ca pax ma.
Xajarul aswad. Baax na.
Kooku njuumte la. Yàlla subhanahu wa taala pax mi tax koy jóg, mais ndigale ko tax a jóg.
Te tegu kenn lu mën.
Yow waaw, teglu kenn lu munut. Su ko defee yow ca ba ngay def buuxante loolu, ñaar yaa ngi ko ciy perte, yëgoo ko. Yaa ngi perte ci ni da nga waroon di tudd Yàlla, fàtte nga tudd Yàlla ndax talatoo ko.
Dëgg.
Bu ñaareel bi, yaa ngi lor doomu aadama yi, te lor doomu aadama foofu bàkkaar la. Nga gis ne yooyu kon kenn tegu la nga ni par force da ngay war a dem foo ne kii ba, mais foofa taxaw baax na. Bokk na ci njuumte boo xam ne ñu koy def Arafat, naar yi fexe nañ ba tëral nañ fi nga xam ne fa la xuduudu Arafa em. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy jógee fële egsi rek, génn tuuti rek, gis nit ñi bëri rek, nga daal di copp ni copp toog. Waaye fekk na fekk dugg ci rëdd bi nga xam ne fa lañ limité ni mooy kéewu Arafa, na nga xam ne amoo aj. Su ko defee te boobu moo gën a dangereux. War nga fexe ba balaa ngaa taxaw na nga la wóor ne yaa ngi ci biir dënd bi nga xam ni mooy dëndu Arafa. Suñ ne la Arafa mi ngi commencé fii ci Kabatoki ba maanaam ngay génn Kawlax wala ba Ñooro, na nga fexe ba na nga dugg si Ñooro dogee taxaw. Waaw, ndax Arafa, jabalu Arafa yaatu na lool, waaye nag bokk na ci négligence léeg-léeg nga ñëw egseegoo ca fi nga xam ne fooy kéew bi nga taxaw fa. Kooku itam njuumte la boo xam ne dinay dal doomu aadama yi. Bokk na ci njuumte boo xam ne daf leen di dal bisu Arafa ba ñu départ fa te fekk jant bi sow. War ngaa toog ba jant bi sow nga doog fay jóge dem julli ji timis ak gee fële Musdalifa. Waaw, bokk na ci njuumte goo xam ne dañ koy toggoo encore mooy yaakaar ni xeer wi ngay sànni iblis lay dal, tax nga jël nga ndam xeer di xaañ doomu aadama yi.
Ñu bëri.
Li fekk na rams bu moo des, mais li nga xam ni loolu daal lenn la ci loo xam ni ñu ngi koy bàyyiloo xel, nga xam ne ay njuumte la yoo xam ne ñi dañ koy tàggoo toggoo te duñ ko yëg.
Togg ci tilim bi.
Waaw, waaw, waaw,
Jërëjëf sëñ Ousmane, li moom jar na leeral lool, ndax bëri na fa ñoo xam ne moom daanaka seen aj yi da leen dal.
dëgg la, dëgg la,
Ñi doon laajte mbir yi nga xam ne day dal kii aj te ñu jéggal ko ko, yi nga xam ne moom day dal ajkat yi te ñu jéggal leen ko.
waaw, waaw. Yi nga xam ne ñu ngi koy jéggal kii aj, kooku bokk na ci may nañ la comme niñ ko wax woon léegi nga lekk ci li nga xam ne moom nga rey ñu tuddee ko hëdd, waaye nag mayuñ la nga lekk ci li nga xam ne moom lañ tuddee fidya. May nañ la nga soppi sa malaan bi nga làmboo. Ñu bëri dañuy yaakaar ni sa malaan mi nga oddo ak bi nga làmboo amoo droit summi ko fii boobu ngay jeexal, waaye fekk na su la neexoon yóbbu 100 bis bu nekk nga génne bu bees, wala su tilimee nga dindi ko.
Simmi ko ba nga changé.
Waaw, may nañ la lépp loo xam ni daf lay protéger ci naaj, may nañ la ko loo xam ni takkul ak sa bopp. Lu takk ak sa bopp nag lañ lay tere, lu ñu ki mbaxana wala kaala wala façon ay kap Wala ay felt, yooyu yëpp tere nañ la ko ndax dafa taq direct ci sa bopp. Waaye lépp loo xam ne taqul sa bopp kole ci, moom lu demee ni ay parasol, lu demee ni ay xeetu oto yoo xam ñaa ngi ci dugg, yooyu moom aussi may nañ la ko. Yooyu daal mooy yoo xam ni mën nañ wax ni nañ koy baal ki nga xam ni may nañ nit ki it. Su fekkee gis nga ni avion dafa war a passé fi nga xam ne fa lay armale, su fekkee ñoo ne bu jub si ko, avion bi dina ko wax, dina wax ni ah yéen de yoon wi ñu aw tey daf yoonu nangam la. Su defee ngeen préparé te xam ni léegi tey ñu armal. Su defee yow may nañ la nga sangu balaa boobu, nga solu balaa boobu, nga xam ne su avion bi egsi foofu rek nga gaawantu daal di jóg, daal di def sa talbiya rek, daal di commencé dugg ci aj. Yi daal lenn la ci loo xam ni may nañ ko ci wàllu aj.
Ci aj.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Ousmane, daanaka liñ fi wax yëpp ak liñ fi tontu yëpp, daanaka képp kuy aji daal mënta génn ñi. Léegi ñu doon laajte li nga xam ne day dal Sénégal yi.
Waaw.
Nga xam ne balaa ñuy aji ñoom danañ dem seen goro yeeg, seen doomu bàjjen yeeg, seen doomu tante yeeg, ku nekk koo xam rek nekk ni yow yaa ma yoreel nag bi, su ma ñëwee lii yaa koy fay, kii animateur bi yaay fay lii, ceeb yi nangam ak nangam, yooyu ndax moom dafa bokk ci aj wala bokk ci?
Waaw. Waaw, lu jar a taxaw la ndax doomu aadama yi suñ ki ñu da ngay dem ren aj, yaa ngi yor sa kaye. Comme ni nga ko waxee, ñii Yàlla leen sas lii, ñii Yàlla leen sas lale, ñii jotoon nga participer bi ñuy dem ci aj. Waaye Yàlla subhanahu wa taala daf ne laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha, tegul nit ki munut. Jaamu Yàlla lépp loo xam ne mun nga ko, tegu na lépp loo xam ne mënoo ko, teggeeku na la. Ni ngay feebaree ba koor wàcc la noonu nga xam ne amatoo ci bàkkaar, su fekkee amoon la nga xam ne moom nga yóbbu Màkka lu doy, noonu la la aj bëgg a wàcce. Su ko defee nag caaxaan la nga wëlbatiku di jaamu ji Yàlla di ci demee anam boo xam ne bu araam la. Waaw, fexe ba di teg nit ki lu munut, wala nga fexe ba di ko lor, wala nga fexe ba di ci jël alal joo xam ne lewul. Soo demee soo nee labbayka allahumma labbayka, Yàlla ne laa labbayka wala sa'dayka. Su Yàlla ne soo ne Yàlla uyu naa la, mun ne uyu woo ma parce que li nga fi indi jagut, ndax man duma nangu lu dul loo xam ne lu baax la. Moo tax njumte bu mag la, su fekkee mun nga demal, su fekkee munoo nga toog. Waaye nag di lor doomu aadama yi ci jël seen alal ak ci di leen teg loo xam ne mënuñ ko, kooku moom islam santu leen ko.
Jërëjëf sëñ Ousmane, jërëjëf. Léegi buñ ñëwee tamit li ñuy def nii di sonalaat nit ñi comme niñ ko defoon ba avant ñi dem.
Waaw.
Di woo nit ñi ñuy ñëw, ñu jàpp bis boo xam ne dañ koy feetu, rey ci ay nag ak def ci ay boisson, lu ne ñëpp ñëw ñuy def nga ne la. Ndax loolu moom mën nañ koo jàpp ne lislaam nangu na ko wala déet?
Xam nga dafa am loo xam ne dañ koy jaawale. Jaamu Yàlla ak puukare. Ni nga demee ci jàkka ji julli ba sëlmal ñaan sa Yàlla génn, noonu la aj mel. Aj liñ la sant mooy nga dem ci Kaaba ga, def li nga xam ne mooy santaane Yàlla, ñëw duggaat ci biir kër. Su fekkee nag wëlbatiku nga nag léegi defaat ci yenn programme yoo xam ne aada la, yooyu mën na laa fif ba tax sooy xënti wati di demati, Yàlla taxul, yonent bi taxatul, mais yeneen a tax ngay dem. Fi mu nekk ne am na ñoo xam ne seen aj lañ ci am mooy Alaaji la, am ñoo xam ne seen aj lañ ci am mooy ajaratu la, am na ñoo xam ne lañ ci am mooy diw nii la toll. Su defee foofu jël na place Yàlla, parce que Yàlla subhanahu wa taala moom nee na lépp loo xam ne bokkaale nga ko moom, nee na génn ci. Lépp loo xam ne waaw, Yàlla subhanahu wa taala lépp loo xam ne moom, su fekk nga xam ne yi sa yéene ba sàggan nga ba mu rëcc jaamu Yàlla ga, nga dugal ko ci yeneen puukare, na nga xam ni aj ga ñaar rek ngay nattati. Da ngay seetaan ndax yaa ngi ko bàyyi woon ci yu ñaaw bi ngay laata dem, delluwaat nga ci wala delluwaat. Soo ci delluwaatee rek sa aj baaxut. Te su fekk nga xam ni puukare rek la woon, di nga ci duggaat. Waaw, su ko defee kon caaxaan la nga wëlbatikuwaat ñëwaat, puukare la. Puukare la duñu wax nag ni araam na, parce que xëy na du aada boo xam ne am nañ texte bu ne araam na, waaye su fekkee yàq rax na ca wala puukare rax na ca, su boobaa nag araam na. Waaw, su boobaa.
Jërëjëf sëñ Ousmane. Kon liñ ciy def yëpp daanaka bu dee jaamu Yàlla lañ ci nam ak woo nit ñi ñu feetu ko daal ne ñëw na ci jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw siyaar si ko yooyu, kon dara nekku ci. Waaye buñ ci jubloo puukare woon nga xam ne day ñëw indi kaalaam toog ci niñ koy waxatee, Comme niñ koy defee, nga xam ne ñoom buñ danañ toog ay weeri weer seen kaala gi ñu ngi ko téye.
Waaw, wallaahi.
Fi nekk nii fo boo leen rombee te waxoo leen Alaaji wala waxoo leen ajaratu sax, ñu mere la.
Waaw.
Kooku puukare la, kooku moom daanaka lislaam bëggul. Kon lii lañ amoon ci ay laaj yoo xam ne ñëwoon nañ di ko laaj suñu ustaas, ñu professeur Ousmane Ndiaye. Di ñaan rek yal na Yàlla yokk ko, yal na Yàlla dëgëral ko, Yàlla yàggal ko fi, yokk maqaamam, yokk suturaam ci barke Alquran, ci barke salaatul fatihi. Di ñaan tamit képp koo xam ne jullit nga, yal na Yàlla dimbali la ba li nga xam ne moom la teg sa kaw nga xam ko te jëfee ko. Yàlla gindi ñu def teg ñu siraatal mustaqim. Ñi aji Yàlla nangu seen aj, ñi nga xam ne ñoom ñooy def xiraan ak ñooy def tamato ak ñu def ifraat yépp, Yàlla nangu leen ko. Ñu demagul, Yàlla yóbbu leen ci barke Alquran, ci barke salaatul fatihi. Kon lii lañ amoon ci ay laaj. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Ousmane, kon nga tàggatoo mbooloo.
Waaw, jërëjëf mbokki jullit yi. Liñ ci jublu rek maak suma xarit bi di suma sëriñ di suma soppe bu yàgg di Abdoulaye Camara, mooy rek loo xam ne dafay gindi doomu aadama, jàppale leen seen wàllu diine, ndax gis nañ ni liñ fëx uti àddina moo ëpp liñ fëx uti ci àllaaxira. Soo defee comme que ñun ñoo ci féetewoo, ñu jim ci jàppalante. Loolu moo puus suma xarit proposé ma ni daal nañ coordonné maak moom, ñu jima seet ay yoo xam ne dañ ko def ci wàllu diine ji ba mun cee jàppale nit ñi. Du em ci biir, incha Allah dinañ ci indi ay yu bëree bëri, bokk na ci suñu yéene. Incha Allah dinañ ci indi wàllu liñ tuddee diine, islam diine la ak état. Su neex Yàlla boobu dinañ ko traité ci anam boo xam ne bañ yëg ni islam bi ndekete liñ yaakaar jël bugg a jël sëriñ si teg leen ci benn ruq, daal di jël oto naas da Mercedes yi di ci dawal, loolu njuumte la. Mooy deuxième boo xam ne dañ ko ci teg. Dinañ dugg ci wàllu koor li nga xam ne moom la aaj, dinañ dugg ci wàllu Maam El Hadji Malick incha Allahu ci ñim concerné. Su ko defee noonu daal suñ kem kàttan ci anam bi dañ ko seq sama xarit Abdoulaye Camara, di ko ñaanal surtout Yàlla bàyyi ko ba ci kanam. Borom xam-xam la, mujaahid la, daaraam la yor di jàngale suba ba ngoon. Waaye di gërëmaale suñu technicien bi nga xam ne moo yor wàllu caméra bi, nga xam ne moo yor wàllu technique bi, mooy Assane, Seydina Assane Jaxate. Moom itam moo yor wàllu, moo nekk ci wàllu technique bi. Ñu leen di tàggu fi bu beneen yoon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.